Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax, macha Allah. Mu mel ne ñëwaat nañ niñ ko baaxoo di defee saa su nekk, duñu dañ mbukk ci di leen indil ay njariñ. Tey nag ñuy waxaat ci beneen sujet boo xam ne dafa sensible lool, ñépp di ko jooytu, ñépp di ko ñaxtu, mu sonal ñépp, muy wàllu cat. Duñu dañ mukk ci di ko wax, ndax ñi yàqu la ñu ci bari cat moo leen yàqal. Ñi nga xamante ni bi seeni mbir taxaw na lu ci bari cat moo ko waral. Kon cat nekk na gàllankoor bi nga xam ne bu la xasee ba dal, mooy buñ la dimbalewul rekk sa àdduna yàqu na. Moo tax chaque jour rek bu ñu ko manee ñu indil leen ci benn boo xamante ni bii boroom xam-xam bu ko dégg dana xam ne lii lu wér la, te it loo xamante ni bii tamit lu koy dindi la, incha Allahu taala. Tey nag biñ leen ciy jox mi ngi ci Alxuraanul Karim, muy Faatihatul Kitaab mi nga xamante ni bii li mu man looloo ci gën a tuuti. Faatiha ngay bind juróom ñaari yoon ngay bind faatiha, waaye da ngay bind ñeenti faatiha teg nee, bindaat ñetti faatiha teg nee. Ñeenti faatiha yi danga koy def saafara, nga jàpp ci comme booy julli ni ngay jàppoo, waaye nag ndox mi du tuur, dangay def ci paan ngay dugg nga jàpp ci. Soo peree yeneen ñett yële na la nga bindoon teg, nga def ko saafara moom it, nga jël ñeent yi ndox mi nga jàppoo nga boole kook saafara bële di ñetti faatiha yi, nga togg ci laax. Laax nga ciy togg, waaye doo jël ndox mi lépp nag, da nga ci yemale rek, waaye na doon ndox mu xaw a bari tuuti ndax nga mën cee togg laax bi. Boo ci toggee laax boo xam ne yow kese yaa koy lekk nag, na yem. Boo ko lekkee ba noppi di nga ñaq, balaa ñaqwee dañ la ca desoon ca saafara sa nga dem nga sangoo ji ko, insha Allahu taala. Boo ko defee jàppal ni fa nga taxaw cat dañ na ci yow, insha Allahu taala. Te it nag ngeen di moytu di catu seen bopp, ndax nit mooy catu boppam. Ngeen bàyyi di tudd li ngeen am, di bàyyi di wax ne nii laa mel, di bàyyi di wax ni fii lay dem, di bàyyi di wax naan may diw wala may kii wala may kee. Incha Allah loolu boo ko defee rek cat moom dina la bàyyi te dootul la jàppati, incha Allahu taala, ndax Faatihatul Kitaab dooleem ëpp na loolu. Waaye ci wàllu cat, incha Allahu taala, lii boo ko defee Yàlla dina la ci muccal bu baax a baax a baax, lépp ci barke Alxuraanul Karim. Jox nañ leen ko àddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan rek képp ku ko dégg rek Yàlla na ci Yàlla def barke boo ko jariñoo. Te bu leen ñu fàttee jàngal ñetti salaatul fatiha, loolu rek lañ soxla ci yéen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.